Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay te di leen balu xaq te di leen bal. Xam naa dañuy toftal ci kàddu yi rek, yaatal ko ak sarax ko comme ñi fi jiitu li ñu wax. Daanaka li ma ta wax, wax nañ ko. Su ko defee ñu tàmbali ci point bu njëkk bi rek, comme li nga xamante ne ñun groupe Mouhalimul Quranul Karim, ñun sëriñ daara yi, ñu ngi koy xeex, muy loo xam ne dafa nekk suñu xaq ak suñu yelleef, ñu war cee jot. Loolu noonu dañ koy xeex. Xeex boobu nag dëgg la, waaw, ndaxte xeex moom Yàlla suñu borom ci boppam moo ko wax. Ku ñuy finnaal finnaal yu metti, am nga nag ci taxaw laaj say àq ak say yelleef, revendiquer say droit. Loolu moo tax lislaam ji taxaw, ndax yonente bi dañ na lu ne mook ay saxaabaam, ñu di leen dóor, daf leen asru, embargo leen, ne bu leen kenn jaay, bu kenn jëndateeg ñoom, ñuy xiif xiif gu métti, ñu di leen diri ci naaj wi, di jël ay xeeru pesé 30 kilos di ko teg ci dëndu Bilal bi. Biñ nekkee ci misérabilité bu metti boobu ba nga xamante ne yoggoon nañ ci, dañuy làqatu ci di nodd. Yàlla ba mu bëggee injustice boobu jeex, def na leen léegi nag: wa qaatiluhum xatta la takuna fitnatun, xeex leen ba fitna ji dootu fi amati. Kon képp koo xamante ne la nga nekk yaa ngi cay dund injustice bu metti, nga jaar fa nga war a jaar ñëpp fépp fajugut, boobaa nag wax dëgg Yàlla mën ngaa xeex. Li am solo mooy xeex bi na nga ko teg ci diine ak ci yar ak ci teggin. Daanaka loolu moo sabab groupe Mouhalimul Quranul Karim, muy sëriñ daara yi nga xamante ne dañuy jàngale, li ñuy jànkonteel ci daara ji ci ay jafe-jafe yu ñuy dund mu tar lool te metti, ñu taxaw pour revendiquer seeni droit ak di ko xeex. Loolu bokk na ci li waral jotaay bi. Gannaaw it ba nga xamante ne yàgg nañ koo wax ci biirum néeg, wax ko ci ëtt, wax ko fu ne, wax ko ci njëkk ak ci teraanga, ñu tànqamlu. Tànqamlu googu ñu yàgg tànqamlu nag moo tax tey jii ñu ne nañ ko wax mu génn ci pénc mi. Waaw, ndax kat loolu mooy libéré l'islam. Waaw, bañ bëggee l'islam libéré wu, Yàlla dañ leen waqaatiluhum xataa la takuna fitnatun, xeex leen nag ba fitna jii ngeen di dund ak injustice bii du amati. Kon xeex moom l'islam moo ko njëkk a cautionné. Bokk na ci xeex bi ci point yi ñu tënkoon mooy wàllum fay gi nga xamante ne dañ koy fay sëriñ daara yi, muy fay gu ndaw. Waaw, bëggoon nañ ñu yokk ko, parce que internat yi, les majeures parties ci ñoom seen fay yi gën a bari mooy 80 000. Ñu néew ñoo ci fay 100 000, ñi ci gën a bari le mooy 125 000. Te nit ki salaire dafa war a contribuer ci li muy dund, loolu la tubaab wax. Waaw, tey jii nit ki li nga koy fay, nga xamante ne da ngaa confisquer ay liberté am, da nga koo tënk te mënul sax satisfaire ay besoins yi nga xamante ne nécessité la, loolu du dëgg, du yoon. Parce que 80 000 mënul joxe dépasse, dund gi ni mu seere, wax dëgg Yàlla xam na ne 80 000 mënul joxe dépasse. Mudir yi ñu ngi leen di xamloo ne leen fonction oustaz bokkut ak fonction keneen kay liggéey ca ouvrier ba wala commerçant ba wala keneen. Oustaz dafa nekk quelqu'un koo xamante ne dafa tënku. Waaw, maanaam moom fonction bi muy def da ngaa jël waxtoom yépp. Waaw, waxtoom yépp da nga koo jël, mu di la servir à 100 %, laylan wa naharan, sabahan wa masaan, 24 heures sur 24 mu ngi lay servir. Kon kooku la moindre des choses, aqalla shay'in, war nga koo mën a fay fay koo xam ne day satisfaire ay besoins. Waaw, ndax ñun suñu secteur dafa xaw a am nu mu mel. Boo gisee sax Yàlla bi muy wax ne yéen ñiy joxe seen alal, yéen ñiy def infaq ak yéen ñiy dépensé, secteur bii na nga leen ni ngeen leen bàyyi xel, comme ni mu ko waxee ci Alquran ji: lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi. Am na ñoo xamante ne waaye ñàkk lañ, uxsiru fi sabilillahi, ñu mel ne jihaad yi ak ñiy imam ak ustaas, ñoom ñëpp rek. Jihaad moom dafa am foo am forme. Léegi jihaad xitaal daanaka amatul, ñiy jàngale Alquran ñooy jihaad, ndax yonent boo waxoon ne jàng fexe ba jàngale ko, loolu ci jihaad la bokk. Kon ñun ñooy jihaad. Mu ne ñooñu noonu day uxsiru fi sabilillahi, liggéey bi ñuy liggéey daf leen a tënk, dafa confisquer seeni liberté. Te ñoom ñooñu laa yastatiuuna darban fil ardi, mënuñu di circuler ci suuf si di wëndeelu comme ni ko commerçant bi di defe wala businessman bi. Liggéey bi ñuy def ñoo moo confisquer seen liberté. Ña ngay jàngal xale ya, ña ngi leen di yar, di leen occuper, ni ngay jullee, ni ngay lekke, ni ngay waxee, ñi ngay jiite, ñi ngay imaama, ñi ngay def lépp. Mu ne ñooñu nag yaxsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi. Mu ne ni ñuy fegoo taafuf googu, maanaam comme ustaas rek ndeysaan, da nga ko gis mu sol jàllaabeem bu rafet, peñe sikkinam, xam nga leer, nga foog ne yaa moo ngi lu dul jeex, te fekk na la borom xam-xam boo xam inna labraare ña ngay lebreer. Te ñoom it Seen dignité humaine bi ñuy am, laa yasaluna naasa ilhafan, mënuñu di lakkal nit ñi di laaj fu ñu toll, ñoom mënuñoo loolu ngir seen dignité. Yàlla nag nee na boo sukkandikoo ci yii nii, man ngay foog ne dañoo riche te or que riche ñu. Mu ne kon ñii dee leen ma joxal. Kon ñun Yàlla moo ñu njëkk présenté, ñii nañ leen di jox. Waaw, kon ñu xam ne fonction oustaz bokkut ak beneen waay boo xam ne da nga koo jël fële muy liggéey, parce que moom mën na liggéey ay heures yu gàtt, après mu dem xarimat wala dara. Kii waxtoom yëpp yaa ko tënk te mënul génn, ndax liggéey bi muy liggéey moo confisqué ay liberté am. Fu mu toll mi ngi ci xale yi, 4 heures du matin lay yeewu di jàngale n'importe quelle heure. Kon kooku tey ji salaire bi nga koy fay dafa war a mën a satisfaire ay besoins yi nga xamante ne nécessité la. Mais ustaas yi fi nekk, les mesures partie ñoom seen salaire yi pour ñu joxe dépasse, dépasse rek laa la wax, pour mu régler ko, c'est tout un problème. Te dépasse waajib la, ndax yonent bi nee na wa dinaarun anfaqtahu ala ahlika a'zamu ajran. Xaalis bi ngay jël di ko jox sa njaboot muy lekk moo gën a màgg ci yool yëpp. Kon tey jii 80 000, ay 100 000, loolu du ab salaire, surtout ci koo xamante ne oustaz la, parce que moom ci liggéey bi képp la yam, mënul xarmat, mënul def leneen, yaa confisqué ay liberté am. Kon tey jii aqalla shay'in, lu munta ñàkk, oustaz bi waroon naa mën na am salaire u 200 000. Les majeures partie ñu mudir nag, boo leen waxee léegoo léegi da ngay dégg ñu naan voilà, alxuraan moom kenn du ko fayeeku wala mbirum Yàlla, loolu lañ leen tegal. Loolu it ay théorie la, ay dóor la, parce que dem nañ ba yóbbaale ci waa réew mi, société bi dañoo am maanaam nu ñu sous-estimer ustaas yi, gëm ne daal alxuraan daal mbirum Yàlla la. Da ngay dégg ñu naan la wala ah moom day Yàllaa lay fay. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne xayru mattaxattum ajran kitaab Allah. Li gën ci li ñuy laaj ab salaire mooy téereb Yàlla bi. Te arab bu ne xayru rek, loolu moo supérieur lépp. Kon dans les normes, bu fekkonte ne di la ñuy doxal, diina la ñuy doxal, tey ji ustaas yi ñoo war a ëpp ay salaire. Mais comme mënuñoo am ay salaire ba ëpp la ñëpp kay, lu munta ñàkk nag, li nga xamante ne dana tax ñu sàmm seen dignité humaine, dana mën a tax ñu faj seen i soxla, ñu mën a li leen war seen diggante ak njaboot ñu def ko, nañ ko def. Kon li ñuy def nii lépp dafa tegu ci base bu leer, ci diine, ci dëgg. Waaw, kon nañuy fay salaire gu baax. Tey ñu mënoo jël ab ustaas nga di ko fay 80 000. 80 000 yi nga koy fay, balaa la 15 mu commencé di nekk ci ay bor. Ñu xam ne réew mi ñu nekk réew mu cher la, bokk na ci réew yi gën a cher ak dund. Te bu fekkente ne nit ki salaire bi muy fayee ko ay frais maam dafa ëpp salaire bi, dafay mujj nekk ci bor, ndax bu boobaa xaalis bi dootul am pouvoir d'achat. Waaw, tey ji mënoo fay jël benn ustaas nga di ko fay 80 000, mu nekk fa 5 ans nga bëgg di ko fay 80 000, mais loolu mënul nekk, parce que dund bi day yokk. Te sa bu fekkee dund bi moo ngi yokk, say frais moo ngi yokk, te sa salaire yokkul, mais da ngay mujjee nekk ci ay bor, nekk ci ay xat-xat. Kon tey jii 200 000 yi nga xamante ne ñoo ngi koy revendiquer, lu ko ëpp sax dañ ko war a mën a, maanaam jëmmuñu, du mustahil. Loolu nañ góorgóorlu bu baax ci wàllum salaire yi. Mais tey jii les majeures parties ci ñoom, muy ay Dakar feneen, da ngay gis ñoo xam ne seen établissement yi ñuy nekk, maanaam ay millions la ñuy récolter ci daara ji, ay multimillionnaires lañ. Am na mudir yoo xamante ne seen daara day développé ba mujj ñu jël ubbi ab poulailler ca wet ga wala am magasin, te loolu ñu ngi ko amee ci biir daara ji. Ab mudir, c'est pas du tout normal muy nekk multimillionnaire. Loolu man maa ko wax, je l'assume, du yoon. Daara bu fekkente ne li nga war a def lépp def nga ko, yow mi yor daara mënoo nekk multimillionnaire. Bu fekkente ne yow yaa ngi fay ustaas bi, di leen fay salaire gu baax, cuisinier bi togg yaa ngi koy fay, yaa ngi fay ñiy liggéey ci direction bi, yaa ngi fay muraqib bi, femme ménagère yaa ngi leen di fay, ak yëpp boo ko matalee, maanaam dërëm waroo koo denc, parce que saa yoo bari lee rek sàcc nga ay àqi jàmbur. Te les majeures partie ci ñoom noonu la ñuy def. Bu ñuy liggéey yow, bu ñu ñëwee xaala xiila ju métti luñ lañ lay wax, di la wax wax Yàlla, waaye saa yuñ jëflanteeg yow doo gis aadaala ci maandu te ci wàllum alal ak ci wàllum àq. Kon salaire bi nga xamante ne ñu ustaas yi ñu ngi koy revendiquer, lu yàlla la, parce que yonent bi moo ne ki war a gën a ëppale salaire mooy kiy jàngale alxuraan. Kon nañuy fay fay gu baax. Mais tey ji da nga ci gis koo xamante ne daara bi mu nekk lu mat ay cinq xalqa la yor, daara bi di développé ba muy ubbi beneen daara, te yow yaa ngi fay ay ustaas ay 80 000, mais kon yaa ngi sàcc ak jàmbur yi. Ba pare it fay gi nañ koy teel a matal, ndax yonent bi nee na qabla an yajfa araqa, booy liggéeyloo nit ki balaa ñaqam fen di na nga ko fay. Mais tey ji nga ustaas yi nga leen di yóbbu ba ay le 10, ay le 15, yooyu c'est pas du tout normal, parce que li tax mu ne qabla an yajfa araqa, leneen loolu noonu àq la, sàcc la. Boo ko waree fay la 5, nga xam ne yow mën nga ko en âme conscience, xam nga ne mën nga ko, nga fay ko le 6, loolu àq la, dañ la koy topp yowmal xiyam. Kon nañuy fay ay salaire yu baax. Jàngalekat dafa war a am salaire bu baax. Loolu suñu réew yi rek ñoo am culture yu bon yooyu, moo tax ñoo gën a nekk sous développement, ñoo gën a torox. Angleterre ñoom dañuy wax ne ñaar ñi ñu war a gën a fonk mooy médecin ak jàngalekat, parce que koo xamante ne mooy defar xale bi, di tabax nit ki, jëmmi nit ki ci boppam ci lay liggéey, ci jëmm ji, di ko jox yar, xam-xam, éducation, ba bu génnee mën a jëriñ boppam, mën a jëriñ réew mi, mën a jëriñ ñëpp.
Tey nga xamante ne moom fonction bu metti lay def, fu mu toll mi ngi occupé xale yi. Kon kooku dañ koo war a fay fay gu baax, ndax jàngale mudir ak jàngalekat moom kii da lay nekkal ci biir, nga nekkal ko ci bitti. Yow yaa confisqué ay liberté am, demul dikkul. Waaw, di jug 4 heures du matin, ay heure lay toog, lépp mi ngi la koy servir. C'est très rare lay dem weekend, 15 jours bu ko amee tabaski daa jot, mënul génn ci bitti, mënul xarmat. Mais kon yaa ko tënk comme ni ko Yàlla waxee uhsiru. Kon nag lu mënta ñàkk nañ leen di fay ay salaire yu baax. Loolu mudir yi ñu ngi leen ci bàyyiloo xel. Am na ñoo xam ne dañ koo mën mais dañ koo defut. Waaw, parce que daara yi bokkuñu. Ñun li ñu wax leer na, lu mel ne ay daara cosaan yi yooyu taxul ñuy wax, mais mudir yi nga xamante ne dañoo jël daara ji def ko fonds de business, fonds de commerce, di utiliser ay oustaz ak di def ay usurpation de fonction yu mat, loolu moom saa su fi daf fee war a jeex. Ñun dañ koy xeex. Waaw, parce que nag kii liggéey li muy liggéey dafa war a feeñ ci dundam. Waaw, li tubaab di wax ne l'argent rendre indépendance financière et la dignité humaine, mais dignité humaine boobu ñun yëguñu ko, yëguñu ko. Kon tey jii li ñuy jox lu mënta ñàkk, li nga xamante ne dafa war a tax ñu yëg suñ dignité humaine, waaw, mu feeñ ci ñun, feeñ ci suñ njaboot, loola noonu nañ ci ragal Yàlla. Waaw, ragal Yàlla nag mooy maandu ci xaqi nit ki. Loolu nañ ko bàyyi xel ci wàll boo kon ci wàllum salaire bi moom loolu lañ ci wax. Beneen bi mooy ci programme mu jàng mi. Dañuy gis ne li ëpp ci mudir yi léegi programme mu jàng mi maanaam dañ ci tegee ay pression yu metti. Waaw, te jàngale mi dèjà rek nii muy demee nii dafa metti metti goo xamante ne jéggi na dayoo. Kon waruñu ci teg oustaz bi pression. Pression yi bokk na ci des fois da ngay dem ci benn internat, ñu ne la yow fii ñaata at nga mën a mokkalal xale, 2 at wala 3 at, di la jox ay dal. Loolu c'est pas du tout normal. Alxuraan moom da ngay jàngale rek, heure bu ñu ko mokkalee baax na. Loolu ñoom li tax ñu koy def, ñoom ñoo politique la boo xam ne ñoo koy def di ko wax parents d'élèves. Ñoom déjà sax li ñuy def ni dañuy yàq, parce que da ngay dégg ñu naan la voilà ñun suñu daara ko fi am 2 at, 3 at, xale bi day mokkal, su la neexee nga yóbbu ko français. Lan mooy objectif bu la neexee nga yóbbu ko français? Xale bi kay bu jàngee alxuraan kese moom amul njariñ, ndax alxuraan kese moom ku ko jàng kamasalil himaari yaxmilu asfaaran. Xale bi dafa war a jàngaat. Ñu dañ daan jàng ba am ay 20 ans wala 25 ans nga dem jàng xam-xam. Mais tey jii ñoom maanaam def nañ politique boo xam ne sax dañuy gëmloo parent d'élève bi ne xale bi 3 ans wala 4 ans da koy jàng day mokkal. Ñun suñu daara dañuy teel a mokkal, léegi su la neexee nga jël ko yóbbu ko feneen. Ñoom mudir yi ñooy def loolu. Nga xamante ne ñoom tey jii bu xale yi bu ñu amatul xam-xam, bu ñu jàngatul xam-xam, ñoom seen politique la. Léegi nag loolu noonu pour ñu jëm koo matérialiser wala ñu def ko, bu ñu jëlee oustaz dañ koy teg pression fii ñaata at nga mën a mokkalal ab xale, taral affaire yi, maanaam teg ci pression bu métti ci jàngale mi, di forcer ay résultats, te loolu du yoon. Waaw, naan la ay xale bi fii la toll nangam nangam, di la teg ay pression, loolu it du yoon. Oustaz bi daal moo jàngi woon alxuraan, moo xam na muy jàngale, mu ñëwee bàyyi ko mu liggéey liggéeyam. Am nga droit nag di contrôler ak di superviser, mais kanta ngay weñ loxoom naan ko nii ak nii nga koy defee, loolu c'est pas du tout normal, parce que jàngale alxuraan dafa metti te dafa am particularité ak yeneen jàng yi. Enseignement yëpp, enseignement jàngale alxuraan moo ci gën a metti. Bu dee kii jàngale français moom li muy bind ci table bi, classe bi yëpp ci la ñuy jàng. Waaw, tey ji bu fekk classe bu ne maanaam ak leçon, benn leçon bi mboolem classe bi ci la ñuy jàng, mais alxuraan élève bu nekk ak classe la. Imagine toi plus de 25 personnes, 30 personnes nga occupé leen, ngay jël xale yi tête par tête. Xale bi da nga koy jël darsul jadidam, bindam bu tooy, nga di ko waxal, di yuuxu, di génne maxaarij yi, di tajwid, jàllaat ci keneen, di ko def, di ko def ba mat 25 xale. Loolu dafa metti. Nga jóge ci jan bu laaxu bi jëlaat, nga jóge ci darsul jadid bi jëlaat jan bu laaxu bi di ko saytu ba mokk, jóge fa jëlaat muraajaam tête par tête, élève bu ne classe la. Léegi loolu noonu laneen da caa xëju, ay pression xëju ci, ay forcé résultat xëju ci. Loolu mudir yi nañ ko bàyyi, loolu c'est injustice te du diine. Waaw, ñoom loolu dañ koy def, c'est juste pour doxal seen commerce ak seen fonds de business, te loolu it du yoon. Waaw, force googu it des fois da ngay gis ñu jël ab xale jàll ko, su ko defee it oustaz bu yeewul mën na topp xale bi, ah heure am jeex muy prolongé, jëlaat yeneen heure di ko def, te boo ko dóoree boo amee problème it yow la ñuy kii. Kon loolu it oustaz yi nañ ci bàyyi xel. Képp koo xamante ne daal dañ leen forcer ay résultats wala yu mel noonu, yow lankal. Mudir yi loolu def gi ñu koy def teguñu ko fenn, du diine, du dëgg, injustice la. Waaw, wàllum programme jàng mi, oustaz bi moo jàngi woon, moo xam, moo yor programme am di doxal. Yow nag, yow mi moom sa daara, am nga droit di superviser, di caytu ci wàll loolu noonu. Lu mel ne jarida yi nga xamante ne dañ koy bindiloo oustaz yi, di ko jël ci temps oustaz yi, loolu yi du dëgg, du yoon. Waaw, oustaz bi daal jàng ak jàngale nga séq ak moom, fonction boobu képp la war a def ci daara ji.
Même bu dee da nga koy muraqib loo, loolu yi da nga ko war a fay à part. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañ naan la yow daal da ngay liggéey rek, da ngay muraqib, di la bindaloo ay jarida, jël yeneen fonction di ko teg ci liggéey bi te dañ la ko fay. Loolu sàcc la. Loolu ñun dañ koy revendiquer, dañ koy xeex, duñ ko nangu. Bu fekkente ne da ngaa bëgg ku la bindal jarida, xale ba ne fa mu toll, yow mudir bi, loolu temps boobu bu mu bokk ci temps ustaas bi. Waaw, temps boobu warul génn ci temps ustaas bi, ndax temps bi jàngale képp moo ci xat, te jàngalekat dafay chargé wu bu paree, li muy gën a soxla mooy dem reposer wu. Yooyu it nañ ci bàyyi xel. Loolu moom bu munta ñàkk, na doon waxtu woo xamante ne du nekk ci temps, wala na nga ko wàññi temps. Waaye jàngale ba 1 heure jot nga wàcc nii, war a dem reposer wu, toogaat di bindaat, loolu du dëgg du yoon. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xamante ne ñu ngi koy def ci programme bu jàngale mi te du dëgg du yoon. Loolu it ñu ngi koy revendiquer, kon nañ ko jéem a bàyyi. Beneen bi muy ci wàllum dund gi, ustaas bi li mu war a dundee. Tey ji da ngay gis daara yoo xamante ne mudir bi li muy dund ak li ustaas bi di dundee duñ doon benn. Man li may wax nii dama ko dund, waaw, dama ci am expérience. C'est-à-dire yow da nga yor sa daara, yow nga ber fële sa cin di lekk saw yàpp wu ñu wàjji, ustaas bi nga di ko jox muy lekk ay ceeb, ceebu guddi. Ceebu guddi moom dafa xaram, baaxut, ndax ceeb dafa am ay toxique. Ceebu guddi ku koy lekk moom daanaka da ngaa xaru. Loolu médecin yëpp dëppoo nañ ci. Chaque jour ceeb, parce que toog boo koy def sa deret ji du tàng lu bari, da nga war di lekk lu tooy mu lay lancé. Te ceebu guddi dafay waral seere. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na almaiddatu baytu daa i, mbàq mooy néegu jàngoro yi. Feebar bi gën a bon mooy seere, parce que li war a génn bu génnul rek dafay créer yeneen maladie. Kon jël ab ustaas di ko jox ak ceeb guddi toujours, loolu du yoon. Te am na ñu koy def ay mbaxal ceeb yii nii, ab ustaas waru koo lekk, parce que yow xam gi nga xam ne daa bon moo tax doo ko lekk, doo ko lekk ba pare nga bëgg di ko lekk loo ustaas bi, foog ne moom war na koo mën a muñ, loolu du ko indil ay maladie, c'est pas du tout normal. Waaw, nañ leen di jox ay lekk yu baax, ñuy lekk lekk bu baax, ndekki lu baax nañ koy lekk. Parce que ñoom mudir yi, les majeures partie ci ñoom dañoo gën a favoriser xale yi jàng que ustaas bi, te loolu c'est pas du tout normal. Daara li may wax, ki fi ëpp lu muy def ci daara mooy ustaas. Fonction bi ëpp njariñ moo koy def. Daara moom leen li fa am solo mooy yar ak jàngale. Boo ko fa génnee dara desu fa. Xale bi bu dee lekk doon na ko def kër baayam, naan doon na ko def kër baayam, tëdd ci matelas bu neex doon na ko def kër baayam. Lenn dong la mënul woon am kër baayam muy jàng ak yaru, te ustaas bee koy def. Mais kon kooku kan moo ko war a gën a am personnalité ak mu dund dund gu ñoŋ? Mais tey jii da ngay gis les majeures partie ci ñoom, maanaam xale yi sax la ñuy gën fu ñu toll, ña ngay surveiller lekku xale yi, mbaa doy na, mbaa nangam, bàyyi ustaas yi. Loolu du yoon. Waaw, nañuy joxe lekk gu baax, ndékki lu baax, añ bu baax, reer bu baax, te muy doy. Waaw, boo xasee ba ubbi daara moom li war def ko, ustaas bi warul di lekk, parce que lekk yooyu day indi ay maladie. Comme ni ko président waxee sànq, am na ni à ce moment là nii may waxee ak yow nii, am na benn ustaas boo xam ne dafa feebar, maanaam benn tànk bi mënu koo jële fii teg ko fii. Waaw, ci maladie bu metti la nekk, mënul sax buuse, ci lal la tëdd. Te bi mu demee ci médecin, médecin bi dana ko toogaay bu yàgg ak dund gu bon moo la teg lii. Te boo xefee moom doo nga feeñ, mais bari na yeneen ustaas yi ci ay difficultés yu métti lañ nekk. Kon nañuy joxe dund gu baax. Waaw, dund gu baax, loolu lu mat di bàyyi xel la. Waaw, ndekki lu baax, añ bu baax, reer bu baax. Waaye jël ay ustaas, di leen jox ay ceebi guddi, ay mbaxal, loolu du yoon. Te yow mi moom daara ji doo ko lekk jamais, au plus grand sama nga lekk. Waaw, loolu yi lu mat di bàyyi xel la, loolu àq la. Kon yooyu moom nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, lu mel ne wàllum néeg bi, des fois da ngay gis ci ñoom dañuy jël six ustaas wala sept boole leen ci benn néeg. Loolu du yoon. Ab ustaas néegam warul di xumb yenn xumb yi, warul di nombre, parce que li ma koy waxee, liggéey bari na lool, mais ustaas fonction bi muy def moom, bopp bi mooy liggéey, bopp bi, cerveau bi. Waaw, maanaam ustaas da ngay gis bi soog a jógee xalqa sax, malotir yi danaan capp taxaw, dafa am lu nekk ci bopp lu tubaab naan malotir. Léegi comme moom bopp lay liggéey, cerveau lay liggéey, dafay soxla muy nelaw, nelaw bu baax a baax. Mais tey jii nga bëgg a jël six ustaas wala sept dugal leen ci am néeg, léegi kee di nelaw, kee taal portable bu fële, kële leneen. Su ko defee ustaas bi di reposer, loolu dafay contribuer ci état de santé. Ustaas bi bu wàccee na am néeg boo xamante ne néeg bi ñaari nit dong doy na. Waaw, wala lu mënta ñàkk bu baree ba bari ñetti néeg, parce que pour nga reposer, environnement bi nga nekk dafay jouer ci ni ngay reposer. Te la meilleure reposer, c'est dormir. Noppalu bi gën mooy nelaw. Kon ñoom dañuy soxla nelaw. Waaw, nañ créer environnement boo xamante ne ustaas bu ñu nelaw, xale dañu fa nekk di paras paras yi, Néeg ba it na set wicc, na am hygiène. Balaa ustaas bi di jógee xalqa di dem ca néeg ba, mindaan ma na ko defar ba mu set. Néeg ba it bu mu nombre, bu mu bari ay ustaas, nañ fa def ventilo, nañ fa def lépp. Waaw, ndaxte nelaw googu dafa am lu muy contribuer ci état de santé ustaas bi, ndax ustaas nelaw mooy noppaloom. Ustaas moom nelaw képp mooy noppaloom, ndax bopp lay liggéeyee. Waaw, mais des fois da ngay gis yenn heure yi nga xamante ne da nga koy nelaw, lu mel ne heure tisbaar bi, heure boobu heure nelaw la, ngay gis sa waay cambal cambal yu bari fii, xale yi fii, yeneen yoo xamante ne daf lay sonal. Heure boobu heure nelaw la. Moo tax Yàlla ne: wa xiina tadauna thiyaabakum min aldahirati min baadi salaati al ishaai thalaathu awratin lakum. Parce que Yàlla xam na ne heure boobu dañuy noppal, dañuy nelaw. Nee na heure bi sax bul dugg ci néeg, bu leen sonal, parce que jamono yi ñuy summi seeni yére, seeni làmbaay ci waxtu tisbaar ba, heure boobu noonu bala ngay dugg na nga fëgg, na nga yëglu, ndax dañuy summeeku, dañuy nelaw. Waaw, te heure boobu nga nelaw ko dafa am lu bari lu muy contribuer ci sa dund. Te mënoo nelaw, ay paras paras dàll bari fi fii, ay coow fii, kërëb kërëb fii, ustaas yi bari fi. Loolu du dëgg, du yoon. Li ma koy faral di waxe rek, ñoom daal niñ bëggee seen bopp, niñ warmaalee seen bopp, niñ bëggee seen tedd nga, nañ ko bëggal ustaas yi. Waaw, li Cheikh Amadou Bamba wax ne: wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Su fekkoon ne ñu ngi koy doxal, yaakaar naa ne lu bari du xew. Waaw, ni nga bëggee dundee yow ci sa bopp, ni nga bëggee sa bopp, fonke ko sa bopp, waaw, na nga ko dundee ak nit ñi. Loolu it lu am solo la. Wàllum yalwaan wi daanaka loolu moom jërul ñu ci ñëw, kii yaatalu na ci. Bu dee lu mel ne tuumaal gi nag, ñun dañoo seetlu ustaas yu bari bu ñu leen di tuumaal, ci ab daara lañ leen di tuumaale. Te ustaas bi, daara bi mu nekkoon di liggéey, di servir bu baax a baax a baax a baax, mën na faa def 10 ans wala 15 ans, mais jour biñ ko tuumaalee, lu ci baree baree bari liñ gis, mudir ba mu doon liggéeyal, nam ko waroon a jàppale, taxawu ko, apporter ko soutien, def ca alalam, def ca temps, def ca ñaqam, duñ ko def, dañ lay bàyyi ci biir. Loolu moom lu am la. Loolu it nañ ciy bàyyi xel. Nit ki mënoo di liggéey ak moom, mu di lay servir à 100 %, mu am jafe-jafe, nga rale yow ci kaw parents d'élèves yi. Loolu du ngor, du ngor. Nit da ngay am reconnaissant. Koo xamante ne sëñ bi yaa confisqué ay liberté, mu di la liggéeyal 24 heures sur 24, nattu ñëw dal ko, nga war a taxaw xeex la ko ba mel ne lii yow la dal, nga rale yow ci kaw parents d'élèves yi. C'est juste pour lan? Say intérêt personnel wala say privilège. Nit da ngay am ngor. Li tubaab di wax la reconnaissance des bienfaits sur recommandation divine. Oustaz bi bu nekkee ci jafe-jafe, da ngaa war a xam ne kii sa nawle la, da nga koo war a taxaw, bu jaree nga wutal ko avocat wala dara. Wàllum viol yooyu it, surtout wàllum yoon, ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum yoon, gis nañ ci ne lu ci bari dañ ciy xeex oustaz yi. Oustaz bu ñu la tuumaalee viol, buñ ñëwee duñ fa nekk di def ay enquête, duñ fa nekk naan ay nañ xool ay prélèvement, duñ fa nekk naan nañ def ay test ADN, da ngay ñëw rek ñu tëj la. Mais loolu du yoon. Yow nit ki dañ koo tuumaal ke, mais jàpp affaire bi, topp ko, nga poursuivre, nga suivre ko bu baax a baax, topp procédure bi. Mais xeex daf ci am. Ñun am na yoo xam ne xam nañ ko, pour bañ a jël temps bi, mais ci loi occidentaux yi la. Loolu it waa réew mi ñu ngi leen koy bàyyi xel, parce que oustaz yooyu dañoo am ay soxna, am ay doom. Waaw, dañoo nekk nit ñoo xam ne dañoo, maanaam seen dignité humaine bëgguñu ko ko offensé. Kon loolu wàllum yoon, buñ tuumaalee nit ki, nañ ciy jël seen temps bu baax. Tey xool jamono yële, Pam Ndiaye mi nga xamante ne da doon liggéey Walfadjri, moom ku xam wàllum yoon la. Am na benn oustaz benn audio bu mu fi tegoon boo xamante ne ndaw si daa bëgg oustaz bi, oustaz bi lànk ne ko tëluma yooyu, mu tuumaal ko. Bi mu ko tuumaalee ba mu tëj ko, moo doon wax ak beneen ndaw ba audio bi fuité, mu naan: "Ah, dama ko doon bëgg rek mu lànk ñëw, xamoon na ne dinaa ko final." Te à ce moment là ni may waxee, oustaz baa ngi ci kaso bi. Te loolu ay fen la, c'est des mensonges. Donc yii yëpp mu nekk ay fitna yu tar yoo xamante ne ñi ngi koy dund. Kon li wàllu yoon, dañuy jël seen temps bu baax. Nit ki buñ la tuumaal rek, sëñ bi, nga ñëw te yow affaire yooyu ñoom dañ koy def comme si que rien n'était, comme ni Yàlla di wax: wa tahsabunahu hayyinan. Da ngeen di def yu garaaw di tuumaal nit ñi, foog ne lu ñàkk solo la, te wa huwa inda Allahi azim, lu màgg la fa Yàlla. Kon ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu yoon, oustaz yi ñoo ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci loolu lu bari. Suñ tuumaalee oustaz, affaire bi jëlal sa temps, topp ko, xóotal enquête yi. Bu jaree ñu def test ADN, nañ dem test ADN. Bu jaree ñu xool ay prélèvement, nañ ko def. Waaw, yii yëpp nañ ko xool. Bu ñu demee ba gis ne nag moo ko def, bu boobaa moom mën nañ koo daan, ndax ay nit lañ comme ñëpp, amuñu monopole de vie ñuy def na ko sudul noonu, ñu leen di bañ a teg ay sanctions. Mais diw xool nit nii rek, bañ ko tuumaal ko, ñëw rek nga daaj ko ci kaso bi saa ngay def yi, loolu du dëgg, du yoon. Loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu dee lu mel ne wàllum dàq gi, dañoo gis ne ni ñuy dàqee ustaas yi dafa ñaaw. Tey ji da ngay jékki-jékki rek am mudir dàq la, ne la jëlal sab saak. Ñoom sax loolu la ñuy wax, lu ci bari jëlal sab saak. Am na ustaas boo xamante ne nettali woon na ko suñ groupe bi,